2, 1, ça tourne.
Mbokk internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal, rawatina diaspora bi, sama xarit yi, ay Zakaria Gilles Bamba Samb, sama xarit bi, di ziar ñëpp, képp ku yeewoo ci diaspora bi, Ibou Ndiaye, Mbay Ndiir, Ndiireen Couture, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Feebar bi nga xamante ne nag moo lëmbe àdduna, duñ ne réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla faxas ko, muy coronavirus, na dem, baalal ñu rek te Yàlla tax ñu delluwaat suñuy activité. Tey nag dama seet si Kéba Kanté ci bureau, ci bërëbu liggéeykaayam, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy wàllu CNG, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, fas yéene waxtaan ak moom ci digganteem ak mbëri, ak nu mu nar a buñ ko joxee CNG, nan la ko nar a gérer, waxtaan ak moom tamit nan lay sensibiliser nit yi ci feebar bi nga xamante ne tiital na ñëpp, yóbbu na fitu ñëpp, yóbbu na furu fara ñëpp, jaxase na xol yi, xel yi ak xalaat yi. Ma ànd see Kader, sama caméraman bu ñaawul bi, sama élève bi, sama xarit bi, sama rakk ji. Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla wéral say cër ak say loxo. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, Kéba.
Pël, maa ngi lay fay, di la delloo ziar, di tàmbalee fi nga daanele, di sensibiliser nit ñi encore si feebar bi nga xamante ni mooy balaa bi wàcc ci àdduna bi yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla teggil ko àdduna bi yëpp tamitam, di wax nit ñi nañ jël précaution yi war, di raxasu te wàññi seen génn aussi, te di wàññi dajaloo bi, ak képp ka nga xamante ni aussi yor nga ay signes, nga woote si numéro vert bi, ñu mën koo jël si faj la ba doo lor kenn, doo lor sa njaboot, doo lor sa bopp.
Fagaru day gën faju.
Moo gën faju, waaw.
Sa carrière tuuti rek, carrière Kéba tuuti rek.
Waaw, sama carrière si làmb. Làmb, comme ni ma koy waxee rek, doomi séeréer la, su ma ko bëggul ñu laaj ma ko. Ma tàmm dem Njaanjaay Fatick, bien vrai que Louga la dëkk, mais sama wayjur bu góor waa Fatick la. Te ku xam Njaanjaay Fatick xam ne dëkk koñu cosaan la, di fa seetaan làmb, bëgg làmb, ñëw Dakar aussi, di dem Sandaga di jënde ay kasetu làmb Moustapha Gueye, di ko seetaan, ba Yàlla def aussi ñu am amour bi, wax dëgg neex Yàlla, nekk ay xale topp làmb.
Làmb ji dugg la.
Dugguma daal, moom ma jógee foofu, nekk naa fi ay, bokk naa ci staffu mbër yu bëree bëri ya nga xamante ni bon jarut lim. Jóge naa foofu, nekk naa fi président école de lutte, nekkaat ko fi ba ñu doon lam-laamee sax ba xam du ma doon président de lutte école de lutte Balla Gaye. Donc yooyu yëpp daal bëri na daal fu ma jaar ci làmb fa nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla, xaw naa ko mokkal, du ma ne mokkal naa ko, mais xaw naa ko mokkal daal, ndax nekk nañ xale daan organiser ay mbapat si koñ yeeg wala daan dem géej di teg di bëre. Yooyu yëpp jaar nañ si daal, jaar nañ daal fu bëri si làmb.
Macha Allah. Tey jii nii mu ji nga jékki-jékki mel ni da nga stand by ci wàllu sa digganteeg mbër yi, lan moo xew?
Waaw, non, xam nga dama seetaan sama grand Yékini, maa ngi koy nuyu au passage, mu am benn wax bu mu wax, dafa ni soo bëggee xaritoo ak ñëpp da ngay doon naaféq.
Dëgg neexul.
Te aussi Yàlla su demee def ba nga nekk nitu nit ñëpp, far waratu la, ndax tey ka ngay faral sax da nga koy indil ay noon, ndax am na ñoo xaritool ña nga xamante ni war nañu mën a bëreeg moom te duñu nangoo bëreeg moom ndax yow. Kon donc loolu day tardé làmb. Moo tax Waaw, dama yàqal booy, waaw.
Da nga yàqalaale sax booy. Ñu gis ne tamit Malick Niang, tey bu ñuy lim sa fii la ñuy fanaan. Ndax mbër yëpp moom ku ci nekk am na foo jaar ak moom.
Bëri nañu, waaw.
Ku ci nekk am nga foo jaar ak moom. Nga jékki saa yi ne far waratu la. Léegi nga bëgg a jël CNG bi. CNG bi tey, lan moo tax nga bëgg a jël CNG bi? Ci yan qualité nga ko bëgg a téye?
Waaw, xam nga lépp loo gis ci àdduna dafay baax ñu di ci wax ay réformes, ndax tey CNG waxuma ni dama koy jël, dama ne nañ dem élection. Suñ demee élection.
Bëgg nga ci bokk ñi ko bëgg, ñi ko war a jël, bëgg nga bokk ci relève bi?
Non, bëgg naa koo jël, mais mu jaar si lu leer. Ñu dem ay élection, monde làmb tànn. Su monde làmb tànnee teg ma fa, dafa am ay réformes ya nga xamante ni dama gëm ni du bokk bureau CNG mooy tax nga def ko, mais nga jiite CNG bi mooy tax nga def ko. Te dafa am ay réformes, waxuma dara, mais ay réformes majeures ya nga xamante ni dañ ko war a indi si làmb.
Ci yan anam nga war a mën a, buñ la ko joxoon tey tey tey, ñu ne tey yaay président CNG, ci yan anam nga koy téye?
Bëri na.
Lan moo la neexul loo xam ne war nga ko mën a changer?
Bëri na, parce que tey CNG damaa jàpp ne seen innovation dafa jëm si lu la nga xamante ni wàllu daggal ak rek. Ñoom maanaam nu ñuy amee xaalis ni ñuy wut.
Ni CNG bi di daggee sanction yi ñuy def yëpp, dagg la am xaalis. Loolu bokk na si li nga xamante ni tey dañ koy njëkk a teggi. Leneen li si topp aussi, il faut consensus di si am, parce que monde làmb ñi ko wër dafa bëri: amateur yaa ngi fi, manager yaa ngi fi, agent yaa ngi fi, lutteur yaa ngi fi, maanaam ñi fa ñi ko wër moo bëri ak promoteurs yi. Donc ñooñu ñëpp war nañu bokk ci li nga xamante ni tey ñoom ñooy décider ci biir CNG bi, waaw.
Tey boo toogee dégg CNG bi am na problème ak li nga xamante ne mooy arbitre yi, bi nga toogee dégg ko, nu mu def ci yow? Ñii ñu raje leen, ñii ñu aj leen ay 5 ans, ñii ay 2 ans, loolu nu mu def ci yow?
Non, métti na ma nag, parce que tey dama jàpp ne rajo balaa muy am, faaw nga def yenn affaire yu lu doy waar yu ñu war laa mën a rajee si dara. Tey jii armée suñ nee rajee rek, dafa fekk mu def lu doy waar la nga xamante ni tëddum kasoom la. Mais nit sañ nga nekk fenn ba si yàgg nga ne d'accord ma si ni muy doxe, na ngeen ma yokkal lii wala na ngeen ma bàyyi lii. Loolu ñoom am nañ si droit.
Nga grève.
Nga am nañ droit grève, wax dëgg neex Yàlla.
Nga daal di grève. Tey jii nii CNG bi tamit, ñii ñu ngi ŋaañ ki nga xamante ne mooy suñ papa Alioune Sarr, ne ko boo toogee def nga fi lu ne, kenn du ne defoo fi dara. Mais boo toogee ba gars yi doyal, da nga war a ñaan paas nga dem. Naka nga jàngatee loolu? Tey bu sa place bi mu nekk, boo fa nekkoon, def?
Waaw. Xam nga, tey dama koy tooñ sama maam Alioune Sarr ne dafa ñeme mbamb, ndax la ko topp ci coow si jugeel fii. Bien vrai que ni aussi, bon, dañ koo fal moom, conviction personnelle am mooy ñi ko fi teg ñoo ko fi war a jëlee. Mais man sama conviction lan la? Tey soo nekkee si fenn, parce que tey Alioune Sarr moom bi muy jiite CNG, man boobu entrée en sixième sax amaguma ko, xale bu tuuti laa.
Dëgg la.
Kon donc ñun dañoo màgg tey ci keppaaram, fekk ko ci làmb. Ku mel noonu nag, wax dëgg neex Yàlla, man waxuma mu bàyyi, waxuma mu démissionné, dama bëgg mu dem noppaliku ci.
Mu dem jël pause.
Mu dem non, pas jël pause, xam nga pause ñëwaat la.
Noppal yaram.
Waaw, mais dafa war a dem noppaliku ji, waaw.
Ci wax jeeg.
Ci wax jeeg, coow leeg ak xalaat beeg yooyu, maanaam jéggal nañ ko moom ak waa CNG.
Tey boo demoon CNG ñu jox la ko, nga am say staff, am ñu topp sa ginnaaw et tout, mbër yi dañuy dagg licence, dañuy dagg ay assurance. Tey jii di nga doon assuré mbër yi, assurance yi day continuer. Tey mbër bu feebar, ko en charge.
Ah mais bien sûr.
parce que Mbër yi dañuy kaas di wax ne.
Bien sûr. Dafa war a am kees déjà. Ba nga xamante ni tey social fépp la am ci àddina. Nit ki lépp looy def, da nga war a sóoraale ñi nga xamante ni tey seen loxo jotul seen ginnaaw, parce que tey su ñuy wax mbër du VIP yi, ndax VIP yi su ñu jógee fii dem États-Unis am nañ moyen bu ñu fayee 10 millions entraîné. Kon ku ñemee fay 10 millions entraîné, mën ngaa fay 20 millions faju. Mais bokkut nag ñi nga xamante ni dañuy fayeeku 100 000 francs, génn ci seen xaalis, dese 80 000, dox ci seen mystique, jënd ci ay billets, duñ deseeti dara. Kooku su feebaree, nu muy fajoo?
Day metti.
Waaw, mais nag kon il faut ñu sóoraale ñooñu.
Gannaaw ci làmb ji nga nekk, yaakaar naa ne yenn information yi du la rëcc. Am na ku ci mel ni Kase te nekkoon Mbuur. Dafa demoon Mbapati, am problème. Ça fait des années mu ngi tëdd. Ba léegi ci chaise roulante lay toog. Ak yeneen cas yooyu dégg ci mbër ñii, am na ku ci dofoon suma juumul. Ñii feebar tëdd ay lii, loolu yow boo ko déggee, en tant que amateur, en tant que kuy jàppale ay mbër, en tant que bëgg a dem téye CNG, loolu nan lay def ci yow en tant que grand frère?
Waaw, xam nga tey, comme li may wax rek, man le social est une continuité de ma vie courante. Man loolu lu may def la chaque chaque jour, te bëri na si li nga xamante ni tey dama koy def. Du ma ko jaarale si ay téléthon, du ma ko jaarale si leneen lu dul dem seeti nit ki directement def ko.
Da ngay def patak organisé.
Waaw, non, xam nga tey man dama jàpp, man ni ma mel, dama jàpp ne def jarut wone. Mais CNG daf fi nekk pour mbër yëpp. Ñàkkul tey ñoom dinañ mën a am moyen wu dem seeti ñooñu, dimbali leen. Donte ñun dinañ si dugal suñu loxo.
Dëgg la. Kaawu Kase boobu, bi nga ko déggee, nu mu la def?
Non, bi ma ko déggee léegi nag amul 3 fan.
Amul 3 fan?
Non.
Mi ngi lemee, loolu yàgg na de.
Mais amul 3 fan bi ma ko déggee ak man. Te Ku ñuy wax Mori Cargo.
Ku la ko wax? Dañoo jaaxle ñu oo la.
Ñoo daje dimanche bi, mu wax ma ko, wax ma kaawu ki amoon problème mu xel tamit. Ma ne ko incha Allah biir semaine bi balaa vendredi dinaa ko wax mu ñëw, te su ñëwee liñ si war a def si sutura dinañ ko si def.
Nañ ko si def. Manager yi tamit ak promoteurs yi, naka nga jàngatee loolu? Des fois nga gis manager bu yor ay centaine de licences.
Loolu yëpp si réforme yi nga xamante ni bëgg naa ko def ci làmb si la bokk. Fi mu toll nii nag, je pense que ni comme que ñoom leeralaguñu ne élection nañ jëm wala demuñu si, du ma ci waxagum.
Mais bu ñu amee lu ñu changé.
Non, bëri na.
Loo xam ne dina neex Amateur yi.
Non, bëri na. Xam nga tey Écurie yi dañoo amagul responsabilité bi doy pour mën a gérer seeni mbër. Moo tax tout le temps da ngay gis koo wóolu rek ngay dénk sa licence. Te dem na ba benn période ba nga xamante ni mbër yi siy bëre, manager yi ñoom, du ma leen ŋàññee parce que seen liggéey ni ñuy def, mais dañuy xool seen ñaari mbër yu mën a bëre, ñu boole leen.
Jàppale leen.
Jàppale leen ñu bëre. Te loolu fépp la am, far moom fépp la am. Moo tax donc CNG war na ci jëlaat ay mesures yi nga xamante ni dinañ mën a gën a defar loolu. Waxuma ñu bàyyi ko, mais dinañ ko defar ba de telle sorte ba ku si nekk tey di nga mën a gis sa bopp.
Tey CNG bi moom Mohamed Ndao Tyson. Mu nga fa, sama mbër mi.
Sunu mbër mi, sama mbër la woon.
Waaw, xam nga moom Saalum la dëkk.
Waaw.
Mu nga fa, ku mel ni ay ñu ngi fi doon dégg ay Aziz Ndiaye, ay suñu papa Gaston. Yékini ba nee nañ sax réunion bu jotee duñ ñëw et tout. Loolu nan nga ko jàngatee?
Waaw.
Est-ce que dina jëmale CNG bi kanam?
Ah, xam nga.
Moom nekki na biir CNG.
Xam.
Ban changement nga ci gis diiran bu mu ci nekkee moom Mohamed?
Non.